Di xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi nga xam ne Yàlla jëlee na ko bu yàggul. Ma wax ne ñun de xam nañu ko, daan ko fréquenté, di ko fekk fii wala ñu ko fekk Daaru Mbiteyeen, di ko ziar, déglu ay kàddoom, di déglu également li ay conseils yoo xam ne daan nañu ko jox. Ku jouer rôle bu am solo la si wàllu l'islam, mais l'islam boo xam ne nii doo jël fetal rek dal si kaw nit wala nga rey nit. Donc l'islam apaisé mooy ñu xam lan mooy l'islam dëgg dëgg dëgg. Te loolu foog nga xam alxuraan, foog nga mokkal Yàlla, nga xam lan moo l'islam jóg, nga mën a def loolu. Kenn gisul fenn li taalibe Cheikh Islam bëri bëri si Afrique ak si àdduna ñi ne kii kat def na loo xam ni waru ko def. Ñaar bi également mu joué rôle bu am solo si yokk tarixa tijaan yi. Tey fii pays francophone la, waaye tey taalibe yi ñu am fii gën yi ëpp tey anglais la ñu làkk. Ña nga sa Nigéria wala ñu ngi Ghana wala c'est à Londres wala également c'est aux États-Unis. Loolu dafa yokk, mooy wan ne liggéey bi nga xam ni baayam liggéeyoon na ko mi Cheikh El Hadj Ibrahima dans le monde entier, mu ne woon un ambassadeur de Cheikh Ahmad Tidiane, mais teewal diine l'islam fu nekk liggéey fa. Moom Pape Cheikh continue na ko dëgëral. Naa sama waajur boo xam ne sama rek Pape ma ko yar, moom sax damay wax ne jamono yu yàgg bu judduwuma sax ba ñu ànd di dem Nigéria, di dem Lagos, boobu ay ati at lu yàgg la. Donc liggéey bi fi liggéey, liggéey bu yaatu la. Benn bi mooy nit ku doon indi jàmm si dëkk bi la, ndax man maa jiite conseil d'administration hôpital régional bu Kaolack. Chaque fois syndicat yi ak direction bi nekk si jàpp bu jàppoo bu métti ba ku feebar doo mën a faju, moom bu àddoo rek ñëpp teg lépp. Te plusieurs fois def na def ñu ko ba tey hôpital bi yaakaar naa 2 at a ngi nii gën kenn déggul grève hôpital régional Kaolack. Kon nag la ñu ñaanal ñaan bi Yàlla nangu na ko, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Gis nañu ne ku dimbale doomu aadama la, ndax fii bu xew amee, muy xew bu mag, moo xam tamxarit la, moo xam koor la, moo xam korité la, moo xam tabaski la, fii dafay fees. Bokkul ak ñi dul ñëw mu leen di yónnee, ndax xam ne du ñëpp ñoo mën a ñëw fii wax seen soxla. Muy si def alal bu bëri également. Loolu ko amul générosité xam rafet mënu la ko def également. Xam ngeen ne gàmmu Medina Baye fii gàmmu international la, fu nekk la nit jógee, mais kenn gisul nit ñëw fii ne xiif na wala dara dal na ko fi wala lekkul. Loolu mooy woon ne également taxawaay moo woon taxaw na ko, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljaan yi gën a kawe. En tout cas département Kaolack yëpp, conseil yëpp ñi ngi ñëw di masawu famille bi, di bokk ñoom bis bi. Mais bis bi bisu umma islamique la, Medina Baye rek moomu ko, ndax ki nga xam ne moo fi jógee c'est une personnalité internationale, c'est une notabilité de la umma islamique, c'est une notabilité également de la confrérie Tidianiya. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla xare ko aljana yi nga xam ne mu gën a kawe.
Serigne Aliou ngi nii nekk doomam, ñu àndoon ñun ñëpp di liggéey di jàppale président Macky Sall. Yàlla def lu ko soob, ñun ñëpp ñu mën a seede ni président jëlee woon sëriñ bi, mu nekk baayam, nekk wétalam, nekk ndimbalam ci moment yu jafe, ci moment yoo xam ne soxla nañ ko lool, mu taxaw ci taxawaay boo xam ne kenn du ko nattable. Ñun doy nañ ci ay seede, ndax ci keppaaram lañ nekkoon, xamoon pas-pasam, xamoon bëgg-bëggam, xamoon jàppale bi mu jàppale woon président, di ko dimbale ci ayaam yoo xam ne soxla na ndimbal. Kon bu lii xewee, président sañu pour ñu ñëw fii mu ñu yebal, yebal nañu fu ñu neex, yebal nañu aussi foo xam ne jàpp nañ ne suñu kër bopp la. Te loolu yaakaar naa ñun ñëpp mën nañ ko seede. Fii duñ fi gan, fii kër gu ñu xam la, kër gu ñu miin la. Kii fi nekk tey di Seydi Aboubacar di jël jaal yi, xam ne suñu guddi ak suñu bëccëg yëpp ñoo ko ànd di ko dund. Yàlla boole ñu. Moom itam ku nekk ku jàmbaare ci wetu président Macky Sall, ndax lépp lu président nekk rek jàpp na ci, lépp lu président bëgg rek def na ci lépp li man. Kon bu lii xewee tey, suñu wareef mooy mu ñëw fii wuutoo leew gum fi président ba muy yegsi, wuutu ko ci dimbalante ak jaami Yàlla yi, wuutu ko ak dimbalante famille sëriñ bi ak mbooleem njabootu Maulana Cheikh Ibrahima yi nga xam ne ñi ngi fii nii pour dimbalante ay ñoom, pour yombal liñ jëm. Ku ne xam na ne bi mbir mi xew ba léegi métti na, rawatina ci bis yi jëm, muy bésu sëba bi ak yeneen yi ci topp. Donc jaadu na ñu ñëw pour jàppalante ak ñoom, pour dimbalante ak ñoom. Wax naa léegi ak presse ma ne incha Allah matukaay yi nga xam ne moom laa jàpp ne moom la ñu war a jël tey pour taxaw ci, li ci ëpp doole mooy fexe ba nit ñi ñëw ci jàmm.
Teg ci fexe ba bu ñëwee tam ñu nekk fi ci jàmm. Nekk fi ci jàmm mooy dund ci jàmm, lépp lu jëm ci seen wàllu dund ñu fexe assuré ko ba nga xam ne benn jafe-jafe du am. Ndax doomu aadama, rawatina ab jullit, li ëpp solo ci moom tey bu ñëwee fii mooy ñu nekk fi ci jàmm, ziyaara sëriñ bi, gunge ko comme niñ ko xamee woon. Waaye ku gis asaar yi dox nii, da nga war a xam ne ki fi jóge nana la war a jox ki fi jóge mooy kan. Moo tax fu ne ci àdduna bi tey ñi ngi xaar di recevoir ay gan yoo xam ne ñi ngi jóge fu ne ci àdduna. Dimension sëriñ bi moo day noonu. Donc ñun suñu wareef tey mooy dimbalante ak nit ñi, dimbalante ak njabootam gi, ba lépp lu jëm ci loolu, wax naa léegi ne lépp lu jëm ci affaire yi lekk ca jàpp ne dana yombal, jël nañ ko. Lépp loo xam ne itam jullit yi fii ñëw danañ ko soxla, ndax ab jullit fu mu nekk dana soxla di jàpp, dana soxla dem waaj, yooyu yëpp ma ne jël nañ disposition pour fexe ba matériel yi ñu soxla yëpp loué nañ ko, mu ngi jóge Dakar pour ñu ñëw ñu teg ko ci loxol kilifa yi pour ñu installer lépp lu ñu soxla fi ñu ko war a installer pour mën a gunge sëriñ bi kemtalaay dimension internationale bi mu doon ak li mu doon ci ñun. Nga xam ne wax naa ne moo nekkoon suñu guide, nekkoon suñu baay, nekkoon mais également nekkoon suñu xarit, di wax ak ñun ci yu bëree bëri, ci luñ mën a wax ci presse ak lu ñu mënta wax ci presse. Waaye daal maa ngi wax ne li nga xam ne moo ñu war ñun ñii tey, dëgg la ay doomam, waaye nekk itam ay xariti président Macky Sall, daan ko dimbale. Kon tey taxaw nañ fi taxawaayu doom, waaye taxaw nañ fi it taxawaayu ñu war a jàppale président, wuutu ko fi ba keroog muy yegsi ci kaw, ñu jébbal ko ne ko fii lañ dale woon, fii lañ yem, moom mu xool fan lay dalee ak fu mu yem. Loolu moo ñu indi fii tey, moo tax ñu ñëw fi ànd ak mbooleem sëti Maulana Cheikh Ibrahim yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci dëkk bi, ñoo génn ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd def benn bloc pour ànd dimbalante, jàppalante, fexe ba lépp rafet. Ndax loolu moom la ñu sëriñ bi ci la ñu yaroon, loolu moom la ñu ji, loolu moom la ñuy lebal, mënuñ ko fay, waaye danañ fexe incha Allah ba bésam bi mérité, ñu xam ne ñëpp taxaw nañ, sëriñ bi xam bu baax ne lim ba ci ginnaawam am nañ taxawaay bu mat sëkk. Loolu moo ëpp solo ci li nga xam ne moo ñuy fi indi tey. Merci.